Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Tey Serigne Abdou Mbacké lañ leen dalal mu Serigne Saliou. Réew mi ñi ko xamul dañ leen di gonte, dama naan sax ñëpp xam nañ ko, waaye it bitim réew ko gën a xam, ndax ñim ci jëflanteel ci wàllum ngóora bëri na, ñim ci jëflanteel ci wàllum këyit bëri na, ñim ci jëflanteel ci aliwu xànjaram gii mu yor bëri na, waaye ñim ci jëflanteel ci wàllum bayreek wàllum jaaro bëri na. Résultat yi, satisfaction yi bëri na lool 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 lool. Tey ñu seet si ko moom Mbacké Balla Aïssa mu Serigne Saliou, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci Ousmane Sonko. Le 14, le 15 dafa woote manifestation bu mag ci réew mi yëpp nag, muy Sénégal. Nee na ñu am autorisation, ñu ñàkk am autorisation, dinañ manifester, dinañ génn. Waaye le 16 lañ jëm, procès bi la. Le 14, le 15 boobu noonu, est-ce que amul ay jeexital ci le 16 bi wa sax le 14 boobu noonu? Xale yi nee nañ dinañ ci teg seen bakkan, jaral na leen lu ne. Te nguur gi xam naa ni it bu changé wul doxalin dina am jàmmaarloo yu nar a am, ñaaruñ ko Yàlla. Nan moo nar a xew ci bés yooyu noonu? Sëriñ bi dina ci def ay révélation, dina ci def ay leeral, waaye tamit dina def ay leeral ci kooku ñu naan Ahmed Khalifa Niass. Génn na, nee na Ousmane Sonko dafay fowee diine ji. Lan moo tax mu wax loolu? Est-ce que dafa bokk ci ñi nga xam dañoo contre Ousmane Sonko, wala it moom mooy fowee diine ji? Sëriñ bi dina ci def ay révélation, dina ci indi ay leeral. Waaye nag fi ñuy tëjee mooy Fouta Tampi mi nga xamante ni génn na APR, nee na ber na mbiri boppam. Nañ ci waxtaan ak sëñ bi. Sëñ bi dinañ waxtaan ak moom ci doxalinu réew mi, dinañ waxtaan ak moom ci gëj a génnam beeg lu ne li ko waraloon. Waaye tamit balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëriñ Abdou Mbacké mu nuy mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Auzu billahi min asheytaan arrajim wa inni uhiisuha bika wa surriyataha min asheytaan arrajim. Rabbi auzu bika min hamasaati shayatin wa auzu bika rabbi an yahduruun. Bismillahi arrahmani arrahim. Qul huwa allahu ahadun allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu te di leen sant bu baax te di leen dalal fii ci sama kër. Ñu koy wax Touba Nord Foire. Waaw, bisimilah.
Sëñ bi, alhamdulilah la ñuy wax ba suñu ñeenti bët yi daje. Ndax yàggoon nañoo sàkk lu mel nii, xëy na it xat-xatu jamono dañ lay comprendre. Waaye fi ñuy njëkkee ci waxtaan bi mooy résultat yi nga xamante am nga ko ci jaaro bi dañuy njëkkee balaa ñoo ñëw ci yeneen ak yeneen. Jaaro xaalis bi nga xamante ni yaa ngi koy defar di ko yónnee ba bitim réew, fenn fu ne sénégalais yi ñu ngi ko fay commandé. Est-ce que mën nga ñëw wax ci njariñu jaaro boobu noonu nga xam ne yaa ngi koy defar, muy jaaro xaalis bi?
Waaw, man samay mbir li ci gën a yéeme mooy wolof day wax: wax ma ki la yar, ma wax la ki nga doon. Man ba may am 7 at lañ ma yëkkati jox ma Serigne Saliou.
Wallaahi.
Ma nekk ci daaram, nekk fa, nekk fa ba 2008 laa fa jógee. 20 at ak lu topp nekk naa ko ci daara Serigne Saliou. Kon man di ñaan Yàlla di ci am ay résultats du kiimtaan ci man. Ndax maanaam damaa nekk ci keppaaru Serigne Saliou, yaroo fa, nekk fa xale ba doone fa mag. Lépp lu fa nit ku baax war a am, dama ko faa am. Ginnaaw bi ma bokkee ci Serigne Touba bu noppi, damaa dem laxasu sama ndigg ngir am ngërëmal Serigne Saliou. Kon sëñ Abdou Mbacke mii ngay waxal mooy Serigne Abdou Mbacke mi nga xam ne dafa tërbiyu Serigne Saliou bu am ngërëmam.
Wallaahi.
Ku may dégg dana xam ne sëñ Abdou Mbacke mii sëñ Saliou ko yar ci loxo boppam, maam def li nekk ci moom mu def ko ci moom.
Waaw.
Man képp ku ay aajoom nërta faju du ma xam, du ñëw ci man. Ndax Serigne Saliou def na ko ci man. Képp ku ñëw ci man, ndax day bariwaana nit ñoo xam ne dañuy jaaxle ci wàllum ñaan. Dem fu ne, dem fu ne, dem fu ne. Ba yaakaar na ñaan amatuñ, buñ tabbee ci sama saal bii wala seen soxla dugg ci sama nopp bii, day daal di saafaraw. Te loolu jàpp mu ne dara la. Ginnaaw ba ma jàngee nag, nga xam ne man dama daan nekk ca daara ji di tàggu sëriñ bi, di dem ci ay dëkk yu fasantikoo ngir yokk sama xam-xam. Ndax dama gëmoon ne doom mi bër jàngil bëre yàgg yàgg danañ la ñam. Te man xamoon naa ne man Sëriñ Abdu bu ma jógee ca daara ja, xalaa kulli xaalin xam-xamu lasraar moo doonoon sama bëgg-bëgg. Moo tax ma xamoon ne alaa kulli xaalin il faut danaa ci am ay résultats yoo xam ne yu fasantikoo la doon. Li ma gën a neex ci sama àdduna mooy nit ku dem fu ne ba jàpp feebaram bii moom kenn mënatu koo faj.
Waaw.
Bu ñëwee ba dugg ci sa ba mu tàbbi ci sama nopp bi, moom ci jëmmam moo may wax ne ma sant naa la bu baax a baax, ndax fi ne demoon naa ba jaaxle ba jàpp ne maanaam damay toog rek ngir xaar faatu.
Ndeysaan.
Waaw. Kon nag sant nañ ci loolu bu baax a baax. Ginnaaw Yàlla it ma lay wax ne la.
Waaw.
Képp koo xamante si nii Yàlla dogal na dem nga ba jàpp ne seet amut. Wala ñaan amut.
Waaw.
Boo ñëwee man Sëñ Abdou Mbacke li ñuy wax ne nit bala nga ko mën a ñaanal dëgg.
Waaw.
Da nga koy seetal.
Sa seetu rawxaan boobu noonu ngay def.
Am na seetu rawxaan boo xam ne sa loxo nday jóor bii ngay photo nga yónnee ma ko.
Soo ma ko yónnee, lépp loo xam ne si nii jaaxal na la sa biir, jërul nga may wax sa yaay, jërul nga may wax sa baay, jërul nga may wax dara. Yow fotol sa loxo ndeyjoor bi, ñetti rëdd rëdd yi rek laay soxla. Lépp lu la yéem, fekkee ne da nga daan seet ba jàpp ne nit ñi kenn mënatu seet, wala nga jàpp ne kenn mënta gis kenn ci seet. Boo ñëwee ci man Sëñ Abdou Mbacke, ma wax la loo xam ne si nii yow sa jëmm, yow ak Yàlla rek, da ngay jàpp ne yow yéen ñaar ko waroon a xam. Ma wax la lépp ba mu leer, incha Allahu taala. Seet awma ci morom. Seet bii.
Waaw.
Képp ku ma ko mas a seetal, nee nga ma Sëñ Abdou xanaa da ngaa yabal diw ci man, nit ci man.
Allahu akbar.
Wala dañ la daa am ku ma xam-xam la.
Waaye est-ce que
Seet gu leer naññ la goo xamee si ni nit ki loo feebar feebar ak loo dox dox ak lu mu laqatu laqatu, lu nekk sa biir ak sa bitti, dinaa la ko wax incha Allahu taala.
Est-ce que du ci seet googu noonu ngay jaaral pour mën a defaral nit
Waaw, xam nga nit bu fekkee ne Yàlla dogal na xamoo lu ko dal, mënoo koo ñaanal. Nit ñi nañuy bàyyi di ñaanlu te duñ xoollu. Ku la bëgg a ñaanal te xoolu la xool gu leer, bu mu la ñaanal.
Waaw.
Ndax li tax loolu mooy kooku dalay day tand, bu boobaa day tand, te kii tand moom mën naa am résultat, mën naa bañ a ñàkk am résultat.
Waaw.
Seet mooy buntu ñaan. Mi ngi mel ni nga war a dugg ci sama appartement bii tey, boo jaarul ci buntu bi doo dugg.
Waaw.
Xam nga li ma la wax?
Waaw.
Seet nag mooy loolu. Mooy buntu ñaan. Léegi nag man sëñ Abdou, képp koo xam ne si ni ñëw nga ci man, bala ma laa defal benn ñaan dama lay seetal ba noppi. Te bu ma la seetalee da nga xam ne sëñ Abdou mii bokkut ak ñi ma daan seetal.
Waaw.
Waaw. Jaaro bii man maa koy defar man sëñ Abdou. Bari waa na nag ñoo xam ne si nii am nañ jaaro bu ne, façon jaaro bu ne.
Waaw.
Waaye bu sëñ Abdou Mbacke bii, képp ku ko takk soxlaatoo beneen jaaro booy takk. Am na ku ma ko yónnee bitim réew keroog, dafa foto juróomi baaraamam yi, ne ma sëñ Abdou, sama loxo yi yëpp ay jaaro la. Ma ne ko boo jotee sama bos, juróomi ba jaaro yëpp dama lay wax ne la tekki ko.
Waaw.
Te na ma ko waxoon na la demee, nee na ma sëñ Abdou, takkatuma benn jaaro bu dul sa jaaro. Kii boo ko takkee, jërutul ngay tiit police. Police moom jërutul nga koy tiit, doo dugg police, man maa ko garanti.
Waaw.
Ñaareel ba, boo ko takkee, képp ku lay noon bu lay jéem a liggéey dootu ko dolli. Képp ku lay jéem a def lu bon dootu ko dolli. Boo dëkkee sam noon sax ci jafe-jafe lay dëkk. Boo ko takkee dëkk sam noon, bët yi day xonq fu mu toll, ci ay jafe-jafe lay dëkk. Moom jaaro bii. Te wërsëg it da lay jóge fu ne, maanaam da ngay nangoo loxo càmmooñ ak ndeyjoor.
Waaw waaw.
Maanaam am na ñoo xam ne sax dañuy jàpp ne maanaam da ngay jaay dorog wala ngay jaay lu ñuy tere, fekk te yoo secret bi ma ci def moo tax.
Waaw waaw.
Maanaam kaaraange la ci wàllum police, loo mënoon a def ci àdduna. Am na ko ma ko mas a defal Angleterre, mu ne ma sëñ Abdou, sa jaaro bii xaw ma loo ci def waaye waxoo ko. Ne ma man defoon naa fi problème bu ndaw, ñu jàpp ma dugal ma ci kaso bi. Bi nga ma ko joxee léegi def naa problème boo xam ne si nii sama 10 ans yi kaso ma doon naa ko mën a tëdd te kenn tudd ko.
Allah.
Day fay wax. Képp koo xam ne si nii soxla nga ko rek, incha Allahu taala, soo ma jokkee rek ci kàttanu Yàlla, boo ko amee, ki la xamoon ren bu la xoolaatee déwén, dana xam ne maanaam am na loo yor. Incha Allahu taala, bu soobee Yàlla.
Sëñ bi, fu ñu jógee ci jaaro bi rek dañuy dem ci aliwoo xànjar gi. Ndax du ñu wax fa nga jëlee aliwoo xànjar gi, ndax ci maam yi nga ko jëlee. Waaw, mais nañ dikk rek ci aliwoo xànjar gi nga xamante yaa ngi ciy liggéey nopp gën a gaaw ci noo bi.
Kii moom Kii moom xaatim baa ngi nii sax faragul. Bi ma ko mujjee liggéey ak léegi mëtagul semaine. Képp koo xamee si ni Yàlla dogal na yaa ngi sëy ak sa soxna.
Waaw.
Mu dëgër bopp lool, dëgër bopp lool, nanguwut a tegoo ci yoon, nanguwu laa déggal.
Waaw.
Wala ngay ragal ci moom dara. Boo ma joxee turam ak sa tur.
Waaw.
La may wér do 3 fan mu mel ni am xarum yar ci biir kër gi. Waaw. Képp koo xam ne si ni jigéen nga, sa borom kër yéem la lool. Maanaam toppatoowu la. Ba noppi maanaam di la torturer guddeeg bëccëg, suba ngoon, wala ngay ragal ci moom leneen. Boo ma joxee turam ak sa tur ma dugal ko ci, bu ma ko wérdoo 3 fan, mu mel ni am xarum yow ci yow.
Te bii ci tubaab la gën a gaaw.
Kii képp koo xam ne si ni Yàlla dogal na nekk nga bitim réew.
Waaw.
Wala nga soxla dara ci nit nga xam ne si ni tey jii som ab som nga soxla ko ci, ma bind sa tur ak turam ak som ba ci suuf, bu ma ko wérdoo 3 fan, boo ko woowee téléphone loo ko laaj mu jox la ko. Moom Aliou xaajar ji.
La ilaha.
Kii du ma ko teg ci taal mukk, yor sama kurus gi wirdu ko 3 fan mukk te awma ci li ma bëgg. Ku ma ci mos a dugal ku nekk sa xol sedd na. Képp koo xam ne si ni tey woo nga ma ne ma ah sëñ Abdou dey, képp ku ma ko defal ci kanam tuuti da nga may woowaat ne ma sëñ Abdou defalaatal ma Aliou xànjar ji. Waaw, képp ku ma ci mos a defal rek, ku ma ci mos a jaaral.
Waaw.
Xaatim bii ma ciy dagg, musallas la, musallasu kunti yu lañ koy wax. Su ma ko daggee wirdul la ko 3 fan, Yàlla mi ñu tiim seede na ne aajo ju ma ci def ca 3 fan ya lay.
Akbar.
Am na ci góor Yàlla goo xam ne si ni Yàlla dafa dogal mu am soxna su mu bëggoon, soxna si lekkal ko xaalis bu baree bari. Dem na Casamance, dem na Mali, dem fu ne ngir bëgg a jàpp soxna si, mënu koo jàpp. Keroog bi mu ñëwee fii, benn taximaan moo ma boole ak moom. Bi mu ñëwee fii, Yàlla dogal ma jël ma waxtaan ak moom, defal ko la ma koy defal. Ba mu matee 3 fan, ndaw sa da koo bloqué woon, waaye dafa dindi bloqué bu vocal ko. Te booba dem na fu ne, dem na fu ne, dem na fu ne, ndaw si da koo tëjoon ba mënatu koo gis. Ginnaaw Yàlla tey bu demee bay sëy ci ba koy sëyal, Ginnaaw Yàlla sama loxo bii la ko suñ borom jaarale.
Ndeysaan.
Du ma ko defal nag koy taxawalu. Doonu ni ku jóg rek ma defal ko ko. Ñi ma koy defal mooy ñi nga xam ne si leer na ma nañ ñi ngi sëy, bëgg seenub sëy neex. Wa ilaa ki nga xam ne si ni dafa bëgg soxna, ba noppi ñu bëgg koo xañ soxna sa ca tëruñ ko ci dara. Nga xam ne ci ay neen noonu dong lañ ko tër. Kooku moom bu ñëwee ma defal ko ko. Waaye nag comme koo xam ne si ni day daa bëgg a taxawaal wala dara, bu ñëwee du ma ko defal. Waaw, parce que li may def dama ciy seet Yàlla. Waaw.
Waaye waxtaan bi tey xam naa ni xaw ngaa yàqamti, moo tax dama koy tënk. Am na loo xamante ni ñu bëri fii lañ koy utsee. Muy ndomba gi nga xamante ni yaa ngi koy def juróom-ñaari gaw.
Waaw, ndomba gi bayra jigéen la. Bayra jigéen dong moo ko tax a jóg.
Ñi ma xam ñi ci yor de.
Bépp góor boo xam ne si nii yaa ngi liggéey, bëgg soxna te mënoo am soxna, maanaam ngoro goo dem ñu dàq la, Yàlla dogal maanaam soxna yi jigéen ñi jubluwuñu la. Kii boo ko takkee dama lay wax ne la juróom-ñaari gaw yi sax ëpp na. Man sëñ Abdou du ma gaw juróom-ñaari gaw yi. Yéen ñi nga xam ne da ngeen am soxna ba pare nag, képp ku ko ci am na gaw juróom-benni gaw yi, waaye juróom-ñaari gaw yi boo ko gawee sa sëy mën naa tas. Ndax man ngay woo nekk sa biir kër, soxna yi di la woo téléphone.
Moussa, dégg nga?
Kii bayra la bu am doole boo xam ne si nii képp ku ma ko mas a jox, soxol sedd na ci wàllu. Am na koo xam ne si nii ndeysaan, Xale bu góor la woon, mel na nam war a mel, yor na cosmétique am, maanaam yor na xaalisam, waaye ku mu mas a dem ne ko dama laa bëgg, mu ne ko déedéet.
Ndeysaan. Oh.
Kenn xamut lu ko gàllankoor. Keroog bi ma ñëwee takkal ko kii bi, soxna sim am nii nii nii, moom ci jëmmam dana ma sëñ Abdou kii dama ko jomp. Kii li ci gën a yéeme mooy boo doon bëgg soxna tey.
Waaw.
Waxuma la sax ngay am soxna soo xam ne si dañ naan ah kii de kii war na ko mën a am. Ki ngay am boo ko takkee, ki ngay am da ngay xam ne lii bu dul woon domb ak sëñ Abdou kii du sëy ak man.
Allahu akbar.
Bayra la bu yéeme boo xam ne xale yu jigéen yu man seen bopp ñoo lay bëggal seen bopp.
Waaw waaw.
Ñoo lay bëgg, ñoo lay topp te du doo ci man dara. Waaye nag ki ma lay wax dama lay wax ne la man de du ma gaw juróom-ñaari gaw bi. Juróom benn gaw bi lay gaw. Bu boobaa dana bayra bi dana yem te du la sonal. Àndut ak benn kaaraange, bayra kese la.
Waaw.
Amul kaaraange de. Bayra dong, bayrab jigéen dong nga tax ñu liggéey ko nii, bayrab jigéen kese kese kese. Ndax loo gis rek nit am ko, am na ku ko amul. Ñi ko amul nag moo tax ma liggéey ko. Am na ñu am bayra ñoo xam ne Yàlla moo leen moo ñaaleel bayra. Waaye ñi amul bayra, Yàlla dimbale na, def na ci ay saari Alxuraan yoo xam ne si nii ki amul bayra. Yonente Yàlla Yusuf alayhi salaam, ku ne xamoon na ne ko amoon bayra la.
Waaw.
Ndomba gii li ñu koy liggéey am na ci loo xam ne ci saaru Yusufa la. Am na ci loo xam ne suyyina linnaasi hubbu sahawaati mina nisaa. Am na ci loo xam ne suyyina lillaziina kafaroo la. Ak lañ koy booleel, ak lañ koy booleel. Ndax sama mbokki sëriñ si moom seen xel yi ñaw nañ ñaw loo xam ne am na loo xam ne boo koy junj rek ñu koy xam. Moo tax maanaam am na ci loo xam ne moom dañ koy làq ba keroog ki ko soxla ñëw rek, incha Allah.
La ilaha illallah. Ah, bëri na ñoo xam ne moom xam naa leen te fii la ñuy rootee.
Waaw.
Macha Allah.
Bu fekkee ne tamit am na ci loo xam ne lu mel ni wàllum ngóora.
Waaw.
Wàllum ngóora bu ëllëgee yow mal xiyaam bu ma suñ borom di fay ci wàllum ngóora la may fay. Ndax bari na sëy yu naroon tas, ginnaaw Yàlla buñ tasut sama loxo bii la ko suñ borom jaarale.
Waaw waaw.
Am na ñoo xam ne dem nañ fu ne, dem nañ fu ne, nit woo na ma ne ma sëñ Abdou, man de boo ma walluwut dinaa xaru, ndax may nañ ma soxna su ndaw muy sama nawle mu bëgg koo satisfaire te mun ma koo satisfaire. Ma ne ko Yàlla dimbale na la, jërul ngay xaru. Ginnaaw bala Yàlla dimbalee boole la ak sëñ Abdou Mbàkke bu yow nga sant Yàlla te xam ne jërul ngay xaru, ndax may nañ ko soxna su ndaw soo xam ne mënul ci moom dara te nawleem la. Ma ne ko nag comme Yàlla boole na la ak man sëñ Abdou Mbàkke mii, na nga xam ne sa yàddu dafa ju kooku nee na ma sëñ Abdou man damay sëy 40 minutes te sama awra bi nii mu toll tollu ko woon. Man ñi may faj ci wàllum kattan dañ lay wax ne la mën na maa sëy 40 minutes te sama awra bi dafa yokk. Ndax dama lay faj faj goo xam ne si nii sa awra bi day toll noo xam ne tollu ko woon. Te ñaareel ba da ngay mën a sëy 40 minutes. Am na ñoo xam ne nii nag néew kattan ci néegu sëy, masturbation bi ñuy def moo leen koy def. Ndax parce que dañuy am na ci ñoo xam ne rawxaan moo leen koy def loo. Mënuñ ci dara, dañ koy def daal di jooy ne bu subaa du ma ko def, bu subaa ca waxtu wa dañ koy defaat. Ndax li leen koy def loo tëyuñ ko, du seen jëmm, du seen bopp. Maanaam jëmmi rawxaan la. Ndax suñ borom dafa bind doomu aadama am lu mu ko booleel.
Waaw.
Loolu nag day kontaan ak a mer. Bu meree nag mën na laa def looloo xam ne si nii du am na ñoo xam da leen tee sax julli. Rawxaan dafa saay-saay. Am na ñoo xam ne day mel ni luy dox seen yaram. Am na ñoo xam ne day metti seen yaram wala muy tàng seen yaram, ñu yaakaar ne lii feebar hôpital la, fekk te yoo rawxaan moo leen koy def. Faj naa ci ay niti nit. Am na ñoo xam ne si nii dañuy gént di sëy, loolu ñuy gént di sëy lu baree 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 bari day tax seen wërsëg na mu nañ ci war a jote duñ ko jote. Mooy waral tamit seen loxo day bënn, pour ñu dajale xaalis day jafe. Loolu mbiru rawxaan la. Waaye loolu képp kum dal boo ñëwee ci sëñ Abdou Mbàkke ma saafaral la ko, da nga mën a sëy 40 minutes.
Allahu akbar. Ndax loolu kenn.
Te it sa awra day toll noonu moo xam ne si ni toll ko woon. Ñaareel ba bu la doon foloo sa kanam da ngay gis ne bàyyi nga ko. Ñeenteel ba bu fekkee dala daan géntuloo ngay sëy da ngay gis ne dootoo gént. Waaw, loolu moom suñu borom dimbale na ma ci ba nga xam ne si nii néew kattan moom jeex na fi. Képp koo xam ne si nii Yàlla boole na la ak sëñ Abdou.
Waaw.
Boo ñëwee lii ma lay jox nii baatin xaqiiqatan la.
Waaw.
Li ma lay jox turu Yàlla la ak Alxuraan yuñ mooñaale, turu Yàlla Alxuraan yuñ mooñ.
Am luñ ko def noo xam si nii boo ko jëfandikoo da nga xam ne lii baatin la.
Laa ilaaha.
Baatin xaqiiqatan laa lay jox.
Waaye.
Li ma lay jox jërul ngay entraînement, jërul ngay dem fenn. Boo toogoon ci sa sijaada gii, parce que man mii ngay seen entraînement wu ma dem ma fenn, sama sijaada laa toog. Bu ma neexee soxna yu ma neex dama koy am.
Waaw waaw.
Waaw. Loolu baatin la. Léegi nag képp koo xam ne si nii tey jii dem nga fu ne ba jàpp ne sa kattan gii tey jii mën sa faaj nga ko faja faja faj ba jàpp ne mënta wér, jëlal numéro bi nga woo Sëñ Abdou Mbacke. Boo koy boo booy jokkoo ak man, su ma la joxee la ma la jox, nga xam ne Sëñ Tuubaa amul morom, te it da nga xam ne Yàlla may na bu baax.
Waaw waaw.
Lii ma lay wax du ay caaxaan. Yàlla xam na ne am na góor goo xam ne ci la ma jàppe ba màggalu Tuubaa nag wa may rey fi ne nii moo ma ko jox. Te la ko waral mooy dafa taxaw ne ma: Sëñ Abdou, am na sama ñaari soxna yoo xam ne taxaw nañ pour ñaan ma baat. Dem naa fu ne nag, dem naa ba jàpp ne maanaam ne ma li tax ma woo la sax sant gi nga sant Mbàkke moo tax ma woo la, waaye dama ne woon duutu ma woo ab sëriñ. Ma ne ko insha Allahu taala da nga xam ne Sëñ Tuubaa amul morom. Ba mu ñëwee nii may waxe yow, nee na ma 20 at ba ma koy am nii may sëy Sëñ Abdou, ba may am 20 at mënu ko woon a sëy, te am na 60 ans wala lu ko ëpp.
La ilaha
Comme ngóora moom, insha Allahu taala.
Macha Allah.
Sëñ Abdou Mbacke ñëw na pour jeexale ko, jeexal ko fi Wécc, waaw.
Jeexal ko ci réew. Dañ lay def ambassadeur bu soobee Incha Allah ci wàllum ngóore moom, bu ñu ko doon def ambassadeur, xam naa li ñu koy def ambassadeur dina bëri ci wàllum ngóore ak wàllum këyit ak wàllum noob ak lu ne.
Insha Allahu taala.
Macha Allah, dama naan fii la daj dëpp gaa ngi nii ci moom sëñ Abdou Mbacke. Fi ñuy jàll mooy Ousmane Sonko mi woote rassemblement wala sax manifestation le 14, le 15. Te le 16 buñ ci jógee rek moom mooy doon procès mag Mame Mbaye Niang. Rassemblement boobu noonu, manifestation bi, est-ce que gisoo ni nar naa jur ay jéyee, ndax xale yi nee nañ kenn du leen ko teree def?
Man daal li may wax mooy ñun kilifa yi diine yi nañuy wax ak état muy yërëme tey jéggale tey jëllale. Ndax yow mii di wax ak man, man mii di wax ak yow, xam nañ ne bépp manifestation boo xam ne si ni tey jii validé nañ ko. Du am benn coow. Du am benn jàmmaarloo. Kon ku xam loolu jërul ngay interdit benn manifestation.
Wallaahi.
Gis nga nit bu la Yàlla mayee loo xam ne mayu am na say morom yu ko bëggoon te mayuñ la ko. Da ngay xam na ngay doxeeg waa réew ma. Man président Macky Sall laay waxal. Na yërëm peuple am, bañ leen a fekk si ci loo xam ne si nii tey dalee ni gaañ. Ndax moom moo ñu yilif ñun ñëpp. Bis bu yërëmee ndaw ñi, takk der yi, bu ñoom Sonko bu ñu jógee ne dañuy manifester, mu ne lañ leen aar ñu manifester ba noppi ñu dem na Ablaye Wade doon wax naan jàkka jaa ngi nii, ku bëgg nodd na nodd. Bu ñu ko defee benn problème du am. Nañuy waxante dëgg, ñi war a wax dëgg nañ wax dëgg.
Wallaahi.
Gis nga nit borom doole du xeex borom caq du xeex ak borom baatu neen. Jamono jii nga xam ne si ni yow sag ay nga ba war a fégal da ay gi daa war a neex waaye wërta naqari. Te booy xool ndaw ñu baree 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 bari, buñ ko waxee buñ ko waxul, ñu ngi ci kaso bi, te kaso bii ñu nekk mérito wuñ ko. Te ñii nekkoon ci kaso bi na la leer na tey jii am na ñoo xam ne boo leen waxoon ñun la tey ci ñi faroon président Macky Sall ci lañ bokk.
Waaw, ak bari.
Kon nag nañuy def te Yàlla tax, te xam ne kat adduna allaaxiraa ngi ñëw de, nañ ragal Yàlla. Allaaxiraa ngi ñëw de. Kullu nafsin saa'iqatul mawti, kullu man alayha faanin. Lépp lu doon wow danga, lépp lu tooyoon danga wow. Képp kullu nafsin saa'iqatul mawti, bakkan bu mos dund danga mos dee. Nguur neex na lool, waaye nañ xalaat 3 fan yi bàmmeel xat na te tàng na. Jërul 3 fan yi bàmmeel, jërul tuumaal as gor, jërul yàq as gor. Xaalis bii ñuy am jërul tuumaal as gor, jërul yàq as gor. Ah, am na ñu fi nekkoon tey jii, ku ne leen woon tey jii le 16 bii ñu war a àtte Ousmane Sonko dana leen fi fekk, te fekku leen fi, ku leen ko waxoon duñ ko gëm. Am na ñu koy tuumaal jàpp ne danañ fekke beneen suur te fekk duñ ko fekkee. Wax ju ñaaw jooju jëru ko. Sénégal xamuñu woon wax ju ñaaw. Nañuy gis nga président de la république bu mu mën a doon nay jéggale tey jëllale. Loolu mooy loolu lañ koy sax.
Mais looy conseil ndaw yi, ndax ndaw yi tamit fippu nañ, nee nañ le 16 bi wala le 15 bi. Kenn du leen teree génn.
Waa ndaw ñi dañoo Kenn ku ne boo amee li la naqari foog nga manifesté wu. Loolu moom ci bi ko tàmbalee ci Senghor la ba ci Abdou Diouf ba ci Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall.
Kon ndaw ñi daal kenn mënu leen teree génn.
De loolu mënta ñàkk ci peuple, loolu mënta ñàkk. Léegi nag yow mi nga xam ne si ni yow yaa jiite, yow yaay def doon démocratie boo xam ne si ni dañ la ciy nawee. Am na loo xam ne bu ko nit ki defee da ngay doon grandeur. Nga xam ne yow lii mënoon nga ci dara, Waaye da ngay def loo xam ne si ni da lay leer na man lii sama askan laay aar def en fait.
Mu bañ a topp Ousmane Sonko.
Da ngay aar saw askan. Ni nga koy aare mooy nga yërëm leen. Ndaw ñi xiif nañ, amuñu liggéey, mar nañ. Ba noppi nga bëgg li ci boole di leen tëj.
Sonn nañ, jaaxle
Loolu mooy réew mi dañuy dem ba nit ñi dañuy dootuñ faale dund ak dee, dootuñ ko faale. Te bu àggee foofu nag dana doy waar.
Président Macky Sall bu mu topp opposant bi. Na dawal compréhension.
Bu mu topp Sonko daal.
Bu mu topp Sonko, na dawal compréhension. Ni mu koy dawale nag mooy mu xam ne fii Sonko toll toll na fa. Te Sonko mii fii Macky Sall toll, bu fa tollee keneen dana fa toll koo xam ne si nii ko Sonko sonale nii, Sonko bu yoree réew mi keneen dana ko sonal noonu. Adduna noonu la ko Yàlla binde.
Ndeysaan.
Waaye nañ xamee ne nag même ñi fi nekk nga xam ne ay ministre de l'intérieur rek ñu mën a doon. Nañ xam ne am na ku fi newoon doon ministre de l'intérieur, ñu naan ko Ousmane Ngom, te nekkatu fi. Te noonu mu fa ñàkk a nekk, ëllëg dana ñëw moom dootu fi nekk. Kon nag dara jërul jaay doole, doole Yàlla rek moo ko am.
Ministre de l'intérieur bi de ku garaaw la moom.
Doole Yàlla rek moo ko am. Kenn amu ko ku dul Yàlla. Te bala ngaa xam ne doole Yàlla rek nga am, nga am nekk, waxuma la sax nga faatu, waaye nga nekk ci feebaru faatu. Nga xam ne leer na la leer Yàlla yaa ngi ci xar-xar la ngir faatu. Boobaa nga xam ne suñ borom dong nga fi nekk. Nañ bàyyi xel Yàlla, nañ jaamu Yàlla, nañ delloo suñ xel yi ci Yàlla. Te xam ne nguur gu dul nguuru Yàlla, nguur gépp day jeex. Kon nag nañ ko rafetal. Gis nga, nga rafetal. Teewul boo fi waree toog da nga fi toog. Nga ñaawal taxul boo fi wërta toog toog fi. Yàlla mooy fale.
Waaye.
Yàlla noppi na de.
Waaye ci Ousmane Sonko moom la ñuy des. Ahmed Khalifa Niass barki Dembo Ndiaye dañ koo dékk micro, mu ni kii di Ousmane Sonko dafay yàq diine ji.
Déedéet, xam nga diine li koy gën a yàq mooy nga war a nga nekk ci ndajam diine, war faa tudd diine, di fa tudd nitu politicien. Loolu mooy yàq diine.
Ilaha, te moom la def.
Xam nga lan mooy yàq diine?
Waaw.
Man sëñ Abdou Mbacke ma woote ak màggal, samay taalibe yëpp toog. Ma war leen a wax xaala rasulullahi, war leen a wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, war leen a wax ci Yàlla. Di leen wax naan diw sàngam, diw sàngam, diw sàngam. Loolu mooy foowe diine. Boo déggee foowe diine, loolu mooy foowe diine.
Kon moom mi koy
Ousmane Sonko foowe diine de. Kii foowee diine mooy ki taxaw ci public boo xam ne si ni diine lañ fa war a wax, nga fay wax ku nitu politique. Kooku mooy foowee diine. Ousmane Sonko foowewul diine, li mu war a def rek la def. Gis nga nit ku bëgg li Ousmane Sonko bëgg, foo jaar def ni Ousmane Sonko di def.
Mooy yoon bi.
Boo ko deful ñu rëq sa ndigg.
Mooy yoon bi.
Dañu waxante dëgg.
Waaw.
Nit da nga koy xam. Ñu ngi ñaan daal ci baaxub Serigne Touba. Suñ boroom Yàlla na def ci suñu réew mi jàmm. Jàmm yi fa suñ maam yi liggéey yoon.
Génne na APR de.
Jàmm yi fi suñ maam yi liggéey yoon. Bañ ba réew yi ñu wër yépp di tàkk te ñun suñu réew mi tàkkagul. Yàlla na ci suñ maam yi continuer di ko aar ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te buñ nangu kenn ko ñu ko yàqal. Ñun dey ñu ngi suñu roq yor suñu kurus. Ñu ngi ñaan de.
Ah, te xam ngeen yoon bi.
Ñu ngi ñaan de.
Waaye sëñ bi, Fouta Tampi dafa génn APR.
Fouta ñooñ moom Fouta mooy.
Kon looy tàggatoo?
Moom koy waaxiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin rek, barke borom Tuubaa. Yàlla Yàlla faj aaju yëpp rek, barke borom Tuubaa, waaw.
Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ku ko naw lañu nag, wax dëgg Yàlla, waxtaan ak moom nekk na waxtaan boo xamante ni njariñ rek moom moo ciy génn. Moom sëñ Abdou Mbacke, foo ko laal xam-xam mooy génn. Mu nekk xam-xam boo xamante ni gannaaw ba mu ko doonee, gannaaw ba mu doonee ci sant bi, dafa dem jébbalu toog ci tànki Serigne Saliou, mu def ko nii mu ko def tey. Lépp loo xamante ni yor na ko, mu jox ko ko. Lépp loo xamante ni nit dina ko sagoo, jox na ko moom Serigne Abdou Mbacke, ndax ku ko mérito la gannaaw ba nga xamante ni Mbacke Mbacke la. Waaye tamit nee na sama lépp dama ko jël jëndee ko taalibe. Macha Allah, ñaanal ko Yàlla rek, yan bi Yàlla na oyof. Waaye tamit mission bi nga xamante ni mi ngi koy doxal boobu ba léegi rafet na, waaye tamit Yàlla na ko Yàlla gën a mottali. Mi ngi noonu mbokk internet Allô Sénégal, ñi ngi leen di jaajëfal, di leen jox di leen di ëllëg seen benn émission. Jërë ngeen jëf.